Mbokk internet yu Tribune Info, tey jii rek ñu delluwaat di leen jox li nga xamante ni mooy seen xibaar, seen actualité yu gën a fës ci bés bi rek, tombeel li nga xamante ni mooy mercredi 22 décembre 2021. Waaye mbokk yi nag, lu si gën a fës nekkul dara lu dul kookee nga xamante ni seetkat la, dëkk foofee ca Géejawaay, ñu koy woowee Selbé Ndom. Moom Selbé Ndom, ginnaaw nag ba mu fi génnee rek doon wax ni nga xamante ni mooy combat yooyu rek nga xamante ni day am foofee ca arène nationale. Moom Selbé Ndom nag wax na si combat bi nga xamante ni moom la ñu dëgmal si le 1er janvier bii rek ñu génn ñuy dëgmal, mooy combat boobee dox si diggante ki nga xamante ni mooy Balla Gaye numéro 2 ak kookee di Bombardier bu Mbour. Moom nag nee na combat boobee rek du am nul, waaye nag jël ba du ko waxe. Waaye nag jël ba du ko waxee. Moom Selbé Ndom nee na nag combat boobee rek Balla Gaye ak ki nga xamante ni mooy Bombardier, combat bu nar a neex rek lay doon, ndaxte kii di Balla Gaye rek bu arbitre bi sifflé rek, moom Selbé Ndom mooy wax si ay kàddoom, nee na dina fekki kii di Bombardier, te nag làmb ju neex lay doon, làmb ju bëri xeex rek lay doon. Moom Selbé Ndom moo ko wax. Waaye nag nee na li nga xamante ni mooy kuy daan si làmb ja rek, nee na après rek dina génn wax ko. Moom nag Selbé Ndom wax na si combat boobee rek, nee na combat bu neex sax lay doon. Waaye nag ba mu fa jugee rek wax na si combat bi nga xamante ni moo dox si diggante Ama Baldé ak lookee kookee du roi des arènes bi ñu koy woowee Modou Lo, ndaxte nee na combat boobu dara du ko dàkk, combat bu nar a neex lay doon. Waaye nag moom Selbé Ndom ba léegi ñëwaatagul kan mooy war a daan si diggante ñaari mbër yooyu rek. Moom nag nee na dina ko wax, waaye nag si compte Facebook am wala sax compte li nga xamante ni mooy TikTok am rek la koy annoncé. Nee na combat yu nar a neex rek lay doon, ndaxte kii di Ama Baldé nee na nag dafa nar a jëli li nga xamante ni mooy roi des arènes, waaye nag Modou Lo dafa nar a yàgg li nga xamante ni mooy couronne boobee nga xamante ni ba mu ko jëlee si Eumeu Sène yàggul dara, wala sax amagu si benn yoon combat bi mooy première sorteem ginnaaw ba mu jëlee li nga xamante ni mooy roi des arènes. Kon Selbé Ndom, mbokk yi, wax na si diggante Modou Lo ak Ama Baldé, waaye nag bàyyiwul combat boobu nga xamante ni day am si le 1er janvier 2022, mu dox si diggante Bombardier ak kooke di Balla Gaye numéro 2. Kon mbokk yi, li moo nekkoon seen actualité yi nga xamante ni mooy dox si Tribune Info, tombeek mercredi 22 décembre 2021. Ba beneen.